Salaamaaleykum, salaamaaleykum Assane Niang, salaamaaleykum Medina TV. Kontaan nañ ci seen teewaay parce que kuy jóg lu def lu baax dañ koy wane, kuy def lu baax dañ ko war a wane. Macha Allah, seen initiative bi rafet na, macha Allah. Ñun nag ñu yaay doom Medina, dañ ciy jàpp. Yéen loo leen taxawal, ñun dañ ciy jàpp, dañ ciy dem ba lu ci góobe gar ko. Kon incha Allah ñu ngi woo ñëpp ci ñi nga xam ne mën nañu dimbali seen proche boo xam ne soxla na ko. Ñun ñu ngi lay woo ci lii ñu taxawal mu Médina Social. Médina Social nag, diaspora beeg ñëpp lañ ci woo. Képp kuy doomu Médina te xam ni am na ñoo xam ne sonn nañu te war nañ leen dimbali rek, ñu ngi la ci woo. Man El Hadj Keita da maa ngi ci biir te dinaa woo samay nit ñu jàpp si. Képp ku am looy joxe nga ñëw joxe ko. Képp ku am yére joxel, dàll joxel, weccit joxel, xeebuñu dara. Kon Médina Social, man El Hadj Keita maa ngi ci biir.